Khalifa, jaaroon nga ci prison bi, yaa ngi koy wax léegi ci sa ay kàddu. Gis nañ ni ñu nemmee ko fan yi yëpp, jàpp yi ni mu bëree woon, donte fan yi gis nañ ne mbir yi xaw naa am tuuti accalmie ci li ñu nemmeeku. Mais tey, vu situation bi nga xamante ne moom la ñu nemmeeku, dafa mel ni délit d'opinion yi dafa gën a takkarnaase avec ce régime.
Waaw, effectivement, parce que tey si tey moom, fi may tàmbalee sax mooy vraiment di massaw waa Touba yëpp, sinistré yi Touba. Ay Sénégalais yu bëri woowee nañ ñu fi, xam nga, di nuyu tamit Tahirou Sarr, mouvement les nationalistes. Xam nga, ay Sénégalais yu bëri yu dëkk Touba woo nañu di ñu expliquer seen situation, xam nga, wax ñu ne ay sinistré nañ, génn nañ seen kër, xam nga, te ñoom ñëpp, incha Allah rabbi, bëgg nañ ñëw rejoindre le grand mouvement des nationalistes, le Sénégalais, le Sénégal au Sénégalais, xam nga. Waaw, vraiment ñu leen di massawu quoi, leen ñaanal Yàlla, xam nga, mu gaaw teggi jafe-jafe yi. Waa kaso yi tamit, vraiment kaso yi si Sénégal yëpp ñu ngi leen di massawu, xam nga. Waaw, di wax ni kaso bi dara changé wul. Ñun yàgg nañ jaabante saawaay si kaso bi, xam lu ma la temps Macky Sall, te lépp ay jaay doole la. Ñun suñ kaso yëpp ay jaay doole la, xam nga, noonu la demee. Ay affaire de politique wala kenn jóge fee ñëw bëgg ñu jaay doole, parce que ndax ay affaire de lobbying, xam nga. Waaw, ku ñu bëgg xeex, bëgg am fenn fu mu jaar portel plainte booy bi yi ñu daan dund noonu ba tey moom la ñuy dund de saa waay. Xam nga ma la, kaso yi tey la gën a fees. Sénégalais yaa ngi fa fees fa dell, ay Sénégalais yoo xam ni siwuñu, kenn xamu leen, kenn xamul seen i mbokk, te vraiment amuñu maanaam ku leen di kaasal, xam nga. Te vraiment man ñooñu, même bu dee benn une minute sax ma kaasal leen te Yàlla rek a tax. Yow, bëri na ay Sénégalais yoo xamante ni da nga leen di renvoyer saa yu ñëwee taxaw pour procès jugement, nga xam ne bu ñu leen di àtte ñu leen di bàyyi ñu ñibbi, mais non, non, da nga leen di renvoyer, di leen renvoyer. Da ngay gis koo xam ni renvoyer nañ ko 2 ans, koo xam ni renvoyé nañ ko presque 3 ans. Xam nga loolu dafa doy waar. Nit tëdd na si kaso bi, ñu koy renvoyer pendant 2 ans, mu ñëw taxaw, ñu condamné ko benn 6 mois. Te da nga lay bàyyi rek, après ñaar dërëm sax du la ko jox de, passe boo ñibbee sax du la ko jox. Xanaa xëy na administration pénitentiaire, ñoom tamit ñu leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, ñu ngi def liggéey yu mucc ayib, xam nga. Xanaa ñoom ñooy am humanisme tuuti, yëkkati seen wëccit, xam nga, jox leen, may leen paas, xam nga. Yow, kaso yi tey la gën a fees. Maanaam li am Rëbës, ñun yaakaaroon nañ ni maanaam ñii bu ñu amee tuuti patriotisme, bëgg Sénégal, bu ñu ñëwee toog Rëbës dañuy ñëkk jël démolir ko, wala comme ni ñu waxoon ne xaw ma jaay nañ ko, xaw ma, xam nga. Mais bu ñu amoon tuuti maanaam humanisme, parce que à Rebeuss on piétine la dignité humaine. Loolu faay li fa am moo gën a pire sax esclavage. Barki Alxuraanul Karim, chambre 3, 4, 9, 10, 13, 14, ay néeg yoo xamante saa xola, gis nga boo fa duggoon nii, même seddaay sax boo fa duggoon, xola, da ngay tàng ci saa si ba pare doo nooyi ndax xet bu bon. Te ñëpp ñu fa nekk ay doomu aadama nañ de, ay doomu aadama, ñu leen di jox lekk yu bon yoo xamante mara day taali. Rëbës boo fa ñëwee saa waay un mois, boo fa génnee saa waay, bu la Yàlla dimbaliwul, mun nga fa jëlee jaaree fa feebar boo xam da lay topp sa dund yëpp. Xam lu ma la, mais loolu noonu yëpp saa waay, loolu dictature la, loolu c'est pire même que la dictature. Loolu saa waay moo gën a pire sax esclavage. Te ñoom ñooy responsable autorité yi. Moo tax ñu ngi leen di lancer alerte ak message boobu, te Yàlla rek a tax ñu maanaam gëstu détenus yi, xam nga, ñu si kaso yi, vraiment ñu gëstu leen ba pare tamit gën a renforcer justice bi, mooy maanaam nañu dolli juge yi ak procureur yi, xam nga, surtout maanaam Pikine Guédiawaye. Xoola Pikine Guédiawaye moo coiffé banlieue bi yëpp, ay Malika, Kër Massar, Thiaroye yi, fépp, ah, te ñaari cabinet moo fa am, xaw ma, ah, xam nga loolu dafa doy waar. Chaque semaine, chaque semaine ñu déféré ay centaines de Sénégalais yu jugee si banlieue bi yoo xam ni maanaam Pikine Guédiawaye moo leen res, te ñu si bëri instruction nañ leen di yóbbu, xam nga, ñu nekk si kaso yi. Saa waay da ngay gis Pikine Guédiawaye instruction ñu fa nekk mandat dépôt, maanaam ay 2 ans, 3 ans duñu dem enquête, te bu ñu demee enquête ba ñu àtte leen, ay 6 mois nañ leen di tëj wala 3 mois. Xam nga loolu dafa doy waar. Moo tax nañu maanaam jug si loolu. Beneen point bu may ñu at tamit muy saaga yi, di si alerter maanaam, parce que xam nga tey si tey Ousmane Sonko, xam nga moo ko wax ne saaga dañ si war a jug. Nee na kuy saaga bokkul si ñun. Loolu Ousmane Sonko moo ko wax wala waxu ko? Te pourtant ñoom na ñuy gis saaga ñuy saaga. Yow boo leen waxee dëgg sax, àndal ak ñoom 100 ans nga leen di défendre, ñu lay tagg, di la màggal, di la yëkkati, nga xëy bés wax leen dëgg léegi ñu acharné wu sa kaw di la saaga. Man xeetu wax bu ñaaw bu nekk laay dégg si laa xam ne ñii duñu ay nit. Man su ma demee saawaay ba nit nga xam ni sama baay, Yàlla ko Yàlla xere àjjana bu gën a kawee sax, si di wàccee yërmande ak leer si kaw bàmmeelam ak si kaw mboolem jullit yu génn àdduna, bu ma demee Ba xam sama baay ni mu sonnee woon si ñoom ak li mu daj si ñoom. Nga xam ni ñoom bu ñuy nekk si kaso bi, chaque jour dina recevoir ay centaines d'appels. Te ñoom ñoo koy woo. Moo ñëkkoon taxaw nekk avocat Ousmane Sonko. Est-ce que ni daj si saawaay coono bu amul fenn, bu ma demee ba dégg leen ñenn si ñoom naan maa ay ah sa baay la ñuy dem suli, nga xam ni ñi duñ ay nit. Ñii xaw ma ay dëmm nañ, xaw ma ñii duñ ay nit. Moo tax may la xoola tey si tey. Baaxuñu, sant ñu Yàlla nii nañ mën a mel. Léegi yow tey say saaga yooyu noonu, saaga nañ fi kilifa diine. Sama sëriñ Papa Maay Ñas, lan la fi déggul saawaay? Ñoom ñoo yàgg saaga sëriñ yi. La preuve, Sonko sax justifié na ko, parce que Ousmane Sonko bu taxawee ni kuy saaga bokkul si ñun, nga dégg ku saaga ay saaga yu ñaaw, ku ko dégg ne astafurlaa, procureur autosaisir, yaa ngi dégg, ñu jàpp ko, lendemain bi mu dem si kaso bi dem seeti ko. Kon loolu noonu saawaay aveu la, nañu waxante dëgg. C'est un aveu de taille. Noonu la demee. Te saagakat bu ñu jàpp, ñu ngi dem taxaw di leen taxawu, di leen jàppale. Saagakat yi nañuy jàppale, mais boo saagawul sax duñu la jàppale. Maanaam pour wala ni maanaam alerte yooyu noonu. Tey si tey bu ñu saagaa kilifa diine, kilifa aada, ku wax dëgg ñu saaga la. Mais xanaa bu ñuy saaga saawaay président Bassirou Diomaye Faye, ah, nga xam ni ñii duñ ay nit, te xëy na Diomaye sax du ko saf, dina xam ni ñii, ah, nii lañ mën a men. Xam nga voilà. Moo tax lii maam tey si tey, lii nañ si jub, parce que kaa wax la lii raam si ñag bi la jëm de. Gis nga ñii nii.
Très bien.
Ñii matuñu sax, ah, bu ñu bëree ba bëri ba bëri, ñu nekk nii si association malfaiteur bi, parce que gang la, ay criminel lañ, ay terroriste lañ. Ñii ñoo gën a yées sax laa lay wax ni xoola. Moo tax xoola, xeex Pastef si jaamu Yàlla bokk, comme ni nga daan defee temps Macky Sall, ne xeex Macky Sall si jaamu Yàlla bokk, parce que Pastef mooy PASTEF, mooy xam nga lan mooy politicien arrogant sénégalais, traître, escroc financier. Gis naa leen ñu indi acte mooy maanaam association politicien de trahison et d'escroquerie. Xam nga voilà. Léegi non, déglu ma, non grand, non yu ma, non mais ma daane foofu dafa am solo. Xamul tax ñun si koñ yi fii nii, ñun fii lañ dëkk Ndakaaru, est-ce que yaa ngi dégg? Yenn saa yi jamonoy xeex yi, lu ñàkk fay danaan am seen yenn booy comme booy Pastef yi dañuy ñëw génn ne non, dañuy yëngal, ñu ne leen hey, yëngal amu fi, te dofuñu, xam nañ bu baax nu mu demee, dañuy lem seeni genn. Yëngal bu daan am, ñun ñoo ko doon jiite si koñ yi, est-ce que yaa ngi dégg? Moo tax may la boo leen dajalee, buñ bëree ba bëri ba bëri ba bëri, dépassé wuñu 5000 personnes fii, ñoo leen fi ëpp fuuf, est-ce que comprendre? Mais dañoo aay nag si affaire de digital, dañoo maîtriser maanaam digital, bëri ay faux compte, xam nga voilà. Moo tax da ngay def benn publication, wax leen dëgg rek, ñu acharné wu. Da ngay gis benn nit mooy commentaire di la saaga, yow nga jàpp ni 100 compte ñoo la saaga. Loolu maanaam ay affaire de fake la, loolu affaire de digital, loolu nañ maîtriser. Mais Ousmane Sonko, ñun nan tey yeewu nañ, xam nañ ni xoola bërëb bi dóorkat la te boppam la fi nekkal. La preuve, yow lan la fi waxul? Yow Ousmane Sonko mooy ballon d'or VAR Sénégal, lan la fi waxul? Taxawul fii ne waat, dafa waat ne billaahi wallaahi watallaahi, boo leen ñu joxee réew mi 2 weer ñu changé réew mi. Dëgg loolu du dëgg? Tey lan nañ fi gis? Ay protéger sàcc. Ah, ana ñu àndoon ak ñoom si législative bi, ñu leen di toppee affaire de suuf. Ah, fan la mujj? Takkal leen bracelet wala boog.
Merci.
Ah, ay cas yu gën a ñàkk fayda. Moom taxaw na Matam ne kii dootu fi campagne di dëgg, loolu du dëgg? Yow Ousmane Sonko fan la prêter serment bay lonku sénégalais ne kii deful dara? Loolu fan la am?
Merci.
Nañ waxante dëgg.
Jërëjëf.
Affaire de ASER boobu noonu waruñu ko woon jël bu dee prix Sénégal dëkk bu sérieux la.
Très bien.
Ñu jël ko. ASER du 37 milliards de 71 milliards la. 71 milliards la ASER. 71 milliards la.
S'il te plaît, merci beaucoup.
Voilà, léegi tey looy dégg ay 37 milliards. La moo tax jëluñu dossier bi jox ko pôle judiciaire financier?
Dinañ ci ñëwaat, dinañ ci ñëwaat, merci beaucoup.
Te saa waay xoola, ils nous ont trahi.
Merci.
Te mooy li ma la xoola lii nañ ko gisee.
Birama, merci Birama. Birama.
Dëgg rek kay mujj.
Birama, ndax da ngay rejoindre wala?
Jum kase la woon, jum kase la woon, day am.
Merci.
Mooy loolu.
Merci beaucoup grand Khalifa, kaddu yi am na solo parce que également da ngay xam ne li muy wax en fait daf ko dund en fait en quelque sorte, parce que on a dañ doon di déggante tout le temps.
Ku soxor, ku iñaan.
Très bien.
Bëgg ay defante, même boo nekkee kilifa sax yow. Même boo ëppee bayre Sénégal sax, ñëpp bëgg la. Nga bëgg ay affaire de defante ak ay affaire de soxor, ay ñàkk ngor, ñàkk reconnaissance. Ba pare gaan man la sum waay, ah maam arrogant. Loolu jikko yooyu mënoo ko am di defar Sénégal, loolu c'est impossible.
Oui, c'est vrai.
Ak képp koo munti nekk mënul nekk Te nguur fii Yàlla kasee ko yor ba ngay joxe.
ci réew mi. Très bien.
Fii saa waay Jomaay Yàlla moo ko fal, neex naqari Jomaay Yàlla moo ko fal.
Très bien.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Merci.
Te buñ demee ba 2029 mu war a am deuxième mandat, Yàlla moo koy joxaat, keneen du si mën dara. Xam nga Voilà.
Très bien. Merci.
Tey si tey moom saa ku amul nguur ba ngay joxe, xanaa di ko jox sa bopp, nañu waxante dëgg. Waaw, wala boog.
Alors Birima, ndax da ngay dellu ci coalition bi bu fekkee ne woo nañ la ak ni nga xamante ne moom la situation bi demee?
Bon, ñun ñu ci coalition bi, ah, mënuñu génn aussi parce que investissement la bu ñu defoon pour le peuple sénégalais.
Très bien.
Donc amuñu droit aussi dem ba ci biir ba jox leen pouvoir ba pare di reculer, di dem opposition. Bu ñu sañoon tey dañ leen di accompagner ñu réussir seen mission. Man, je pense que loolu mooy l'objectif. Mais instant bii nag, ni mu demee nii, c'est un peu critique parce que boo xoolee entre ñoom ñaar, mën naa ni kenn wóolatul sa morom. Même suñu juboowee, Diomaye xelam dootul dal Sonko ne ci gannaaw. Sonko aussi, Diomaye wóolootu ko, Sonko wóolul Diomaye, parce que déjà boo xoolee yi ñu gis yëpp ci télé yi, boo leen xoolee même conseil des ministres.